Kon Touba doo fa toog sëy.
Non rek su soral na ba sonn Nag seral na ba sonn de laay ba ca fee moo xale yi koy kii moo ko sonn, waaye moom maslaa na ba sonn.
Paa bi nga doon sëyal jeexalul dara. Waaye yow Irresponsable dina ko fay toog.
Mujjee fay sax nag.
Yow nga bàyyi sa doom muy dem Bénin, nga bàyyi sa doom muy dem Côte d'Ivoire, nga bàyyi sa doom muy dem fu nekk, te yow lijjanti woo loolu.
Mais Rox nag, c'était pas sa maman de, copine am moo doon wax yaayam dafa jénn.
Ah, man de xaw ma kum ci doon yaayam daal lañ ma wax le cours est
Non, yaayam nee na dañoo bàyyi ba yaayam jénn muy soogay taal live. C'était sa copine, moom moo doon saaga.
Même yaayam bu génnee tamit, yaayam dafa irresponsable, ndax xale bi nee na 225 000 lay fay chaque fin du mois, 225 000 location moom lay fay. Kon rakkam jooju nga xamante ne yow Mame Bousso moom, yow toogal lekk, yow Fatou bu dëppoo périg ba pare jox la, yow nga dëppoo, yow mankaan nga, yow moos Yàlla moo te jur mu dee taxuta yara dal, jur lu ne léng ah te fajul dara moom mooy yara dal. Yow dangaa nekk mag ba pare.
Ki defoon na demande de, yéegoon na ba wàccaat. Kinne.
Kan kuy Kinne?
Kinne Rose.
Ana Kinne? Kinne
Yéeg na mu wàccaat. Kinne, defaatal demande.
Mu koo gis, gisuma demande yi. Kinne, defaatal sa demande.
Yéegoon na Sànq.
Anamu?
Attends.
Kinne, defaatal sa demande, boo ko gisee nga yéegal ko. Sa xaritoog Sa xaritoog bébé Binta bu ko arriviste yi yàq.
demande.
Ñii ay arriviste
Waaw Rox conseillé ko ci loolu de. Franchement bébé Binta moom dañ koy chaque jour.
Xale bi boo ko xoolee xale bi boo ko xoolee nga xam ne dafa soxor. Même Regardam. Ana Kinne? Kii nee na jëlal Kinne. Anamu? Daa defaat demande.
Defaatul demande de.
Dafa fuy. Fatou dafa fuy.
Kinne, defaatal demande s'il te plaît.
Dafa am appel mu wàcc.
Yónnee ko invitation boo ko gisee.
Ah D'accord.
Man gisuma ko.
Ah, ma yónnee ko invitation.
Wàcc dafa am appel parce que dafa yéeg rek automatiquement mu kii mu fulu mu wàcc.
Ah, mu ngi nii, attends, jël naa ko. Rox.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Noo leen def?
Waa Kinne, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yàlla na sant yàgg.
Alhamdulilah. Bon, man sama wax du si bëri ah. Parce que foog naa ne jote woon naa fi ak Binta. Ba tey kenn dégguma.
Dëgg la.
Mais comme que dafa génn wax, Fatou génn wax, foog ma def si sama participation. Ma genre yi bëgguma di ko def parce que xam nga lu tax? Dama bokk si famille bu rëy.
Te man duma xeex ak moom. Non, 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 man dama dépassé.
Dëggantaan wala kaf? Dama lay dëggantaan wala kaf? Ah. Nokk dëggantaan wala kaf la?
Muy xas sama copain Muy xas sama copain. Wallaahi azim, mu ne ma dama lay.
Day dagg.
Laa toll. Après ñu waxante fa ay bal, mu wax ma bal, ma tontu ko bal, ñu waxante ay bal, ñu waxante ay bal ba ci fajar gi. Fatou Ndiaye moo ma fekk fi ma tëdd, mu ne ma: "Binta, baal ma àq." Ma ne ko: "Baal naa la." Ma ne ko waaye bu beneen yoon
Dalaa wax dama lay nokk dëggantaan. Binta daa wax dama lay nokk dëggantaan, kaf wala kii?
Dëggantaan Ndiaye, Fatou.
Oh, ñu ngi lay woo, mu ngi dagg.
Ndiaye bu metti. Kiné Ndiaye moom moo ñu doon àtte ak ku ñu doon defal vidéo.
Laay kon daal maanaam kon dafa xeex ak yow.
Kiné Ndiaye moo ñu doon àtte ak Fatou. Déglul, déglul, ma expliqué la. Ci biir piscine bi daf ma doon jaay réew naan ma nag boo waxee ma nokku la ba nga duul. Ma ne ko fii nokku mënoo fee nokku kenn. Ma ne ko boo bëggee nokku nga ñëw nokku ma léegi. Yaa ngi comprendre? Parce que boobu peut-être mi ngi xam sama doole yooyu yëpp fan la toll, comprendre nga? Mu ñëwaat, ñu xëy 7 heures du matin, Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye bi ma woowee yaayam di waxtaan ak moom ci suuf, xam nga Fatou Ndiaye lan la ma message?
Waa léegi moom
Arrêtel sama yaay mi ngay waxtaan, du na ngay jaay ñàkk kersa, maa la gën a ñàkk kersa fuuf. Te Fatou Ndiaye gis nga bu mu ñibbee seen kër, mooy ba ma ko nee doo may këbu ba mu ñibbi seen kër. Fatou Ndiaye ku ne vocal na la ay bal la doon wax. Nee na man nañ ma wax dëgg, nee na man naa changé sama jikko. Fatou Ndiaye maa ngi moom ba ñu àndeeg léegi daa mat 4 mois wala 5 mois ba Fatou Ndiaye war a xam sama jikko. Man mii maa xam jikkoom. Te jikkoom mooy lan? Xamul waxin, xamul àddina, xamul dara. Baax na, rafet na xol, gën na wallaahi. Xaar may fay fay barki Seydina Muhammad. Te lii ma leen di wax nii matagul 3 semaines. Fatou Ndiaye benn jour xaw ma taximan bi moo amul monnaie, te man maa ngi waroon a ñibbi Kër Massar, te moom comme ça mu ñëw taximan.
Réseau baa ngi dagg.
Nag man yóbbu ma ba sama kër. Ay waay, réseau baa ngi daw.
Waa, waxal léegi, ñu ngi lay dégg. Waa, léegi nag xam nga léegi man nag lan laa bëgg, Bébé Binta mu waa duul yi may duulal Yi may feneen sanab bi mu arrêté ko, man na ma ci génn.
Yàlla may ma rek Yàlla. May ma ma wax la. Waa, may ma ma wax la. Roxu Fatou Ndiaye laa la wax, alalam boole ko kenn, ku rafet xol la, amul benn problème. Man loolu tey man maa ko koy seedeel fii. Gis nga man bu ma génnee di ma seedeel lu baax, xam nga nee na man damaa yore jikko bu bon, mais man xameewu ma ko xameewu ma ko lu bon. Xam nga lan laa ko xamee? Alalam boolew ko mbindeef, dañuy ànd laa la wax de. Resto parfois day fay te damay yor xaalis bu weex tàll. Moom tamit nu ñu koy wax keroog li ma semaine.
Building right here.
Bébé Binta, yaa ngi dagg de.
Bébé Binta problème mu réseau la am.
Waaw, dafa mel ne dafa am problème mu réseau.
Bii pa amul appel, réseau la, problème mu réseau bi la. Gisoo ni muy rouge. Da ngay orienté wu tuuti rek wala nga dem fi nga njëkkoon a nekk, foofu moo tane waa.
Waa.
Allo.
Ñu ngi lay
Yéen a ngi dégg. Après taximan bi ne ko lii la, mu ne ko aw ma wecca, mu ne ko léegi jëlaale ko ci xaalisu bébé Binta bi. Yaa ngi dégg, mu fay paasu taxi bi. Te loolu bu ko neexoon mu ne Binta yor na xaalis, man yor naa xaalis, du ko def. Mais defu ko, daf ma fayal paasu taxi bi. Te loolu mënoon na ko cee bañ a fekk. Ko xam nga ne kooku mu ngi, kooku defal na ma benn jour rek, defal na ma ko lu baax. Dëgg la wala du dëgg? Très bien. Moo tax nag moom bu nee ma man damaa bon jikko, man bu nee man damaa bon jikko, man ban jikko laa war a yore? Man Sénégal fii lu ne lañ may xas, Binta day def lii, Binta day def lii, Binta day def lii. Su ma sësee rek laay génn. Waaye man ku ma xam dëgg, ku ma yàgg fréquenté, wallahi azim ni nga xam ne damaa rafet xol. Gis nga ñi ma doon sotinganteel, quatre personnes yi fa des solal ma yëre yi, Kiné Ndiaye dem, parce que Kiné Ndiaye dafa mënu supporter samay wax, loolu moo tax mu dem. Mais ñeneen ñi dañoo rafet xol, loolu moo tax ñu toog te comprendre nañ te xam nañ ne man li may wax dara safuma ci, ndax man damaa gaaw a giif na may wax benn affaire tak gis nga ni ma koy waxee noonu, noonu lay fàtte waatee wax ci. Wallahi azim billahi. Moo tax ñooñu ñu toog. Mais Kiné Ndiaye moom bu duggee fii sànq dégg naa ko mu ne Binta man dama kaa comprendre, moo tax muy ànd ma comprendre ma na bu ma comprendre dina ma solo sama yére yépp du dem. Mais Kiné Ndiaye benn yére la ma solo, gàddu palaatu ginaaram mu dem.
Waa léegi nag kon nag ngeen juboo kon yéen ñëpp ngeen nekk si benn. Léegi man mama naa aceke bu may duulal ci sanab bi naan ay man te man yéen appel bi matu sa 2 minutes ak Kiné Ndiaye mu naa man ay damaa woo mu ngi noonu. Kon nag ngeen juboo nag yéen ñëpp ngeen nekkaat si jàmm, du noonu? Ndax da ngeen di ànd te bu fekkee seen ànd sincère na ngeen continuer, Yàlla defal leen jàmm, ndax pour ngeen ànd déranger wul kenn. Comprendre nga? Ay nit ñooy ànd nag, ñoom ñooy xuloo. Man waxuma la pour yàq yéen ñett ñëpp mën ngeen a juboo ngeen àndaan ndax ay xale ngeen. Mais moom ni muy defee du noonu, comme ni nga wax, moom problème mu communication la am, xamul àdduna, dafa xamul problème mu communication la am. Affaire xas yooyu noonu ñëpp lay xas ba ñi muy laay fando sax day jékki saay kenn am na ku mas a xas ne ko te kooku bopp bi dafa rëy, mu ne ko sa bopp bi rëy na, kooku noonu la bobaan la xasoon naan ko sa bopp bi mel ni xaw ma lan ba ñagi rëkkal ko naan ko waroo koo xase. Loolu problème mu communication la am, na defar communication. Fii kenn bañu ko ndax day siggil drapeau Sénégal, mais ñàkk na kes sax, xamul waxin te ku wax mu ne da nga koo iñaane, ku wax mu ne da nga koo bañ, ku wax mu ne da nga koo lii. Moom suñu fierté la. Tey bu demee bu gañee dara bu ko indee Sénégal la koy indi. Tey trophée yii nii mu gañe am na nu mu doon comporté woo ak sénégalais, ñun ñëpp dañuy dem aéroport teeru ji ko, bu ñëwee ñu feete ko. Comprendre nga? Mais fii nit ñi am na noo xam ne bu fekkee accueillir leen ko daa am lu des. Loolu noonu kese la. Man yéenewu ma ko dara, barki yonent Yàlla Muhammad, billaahi wallaahi. Waa kon nag bëgg loolu la.
Maa fii ro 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 ro.
26 000 personnes yee wàcc. Nga seedeel ma li ma wax. Ndax est-ce que man maa la ne Fatou Ndiaye copain wam kii la? Est-ce que man maa la ko wax? Damaa bëgg rek nga seedeel ma sama jikko si barki Sëñ Babacar Sy.
Waa léegi taxawal ma Ak sama bakkanu ñaari doom yi waxoo ma ko te kaay ma expliquer la leen.
Alhamdulilah rabbi alamin.
Taxawal, waa taxawal bébé Binta, déglul. Ñun Sénégal lañ nekk te fii dara du fi umpe. Fii lépp loo foog ne nit ñi xamuñu ko, nit ñi xam nañ ko.
Comprendre nga? Ndax nit ñi dañoo yor seen bët di dox, nit ñi dañuy xam rek toog ba ca. Yow, man ak yow waxuñu sax lu yàgg loo may mën a raconter kii ou qui que ce soit.
Xam naa ko.
Waaw.
Jeex na.
Non, non, man waxoo ma dara.
Sama bopp jeex na. Copain wa moo ko siiwal ndax moo def tout fu mu toog ne kii laay génn ndax tiitaru.
Ah.
Léegi Bébé
Ma bëggoon a wax, wax naa ko. Dama maa ngi quitté live bi.
Waa, Xaaral, Bébé Binta, Bébé Binta, est-ce que yaa ngi ñuy dégg?
Merci beaucoup.
Bébé Binta, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Waaw, maa ngi dégg kay. Kii kan la?
Waaw.
Rox la.
Léegi xam nga.
Ah, kii la, Xelcom.
Léegi Waaw, léegi Bébé Binta, dafa am lu ma dégg ci sa ay wax, nga ne yow ak Fatou Ndiaye mos ngeen a jotee ba mu lay tëkku naan la dama lay noq.
Ah.
Waaw, dëgg la.
Avant shooting bi la loolu, avant shooting bi la wala après shooting bi la loolu am?
Non, non, loolu avant shooting bi la, mooy bi ñuy def publicité mbuur bi. Mooy bu mu xasee sama copain noonu ba pare ba ñuy xëccante ay wax, ma ne ko waroo xas sama copain ndax sama copain bii xamante woo leen wala yebante woo leen ba war koo xas lii nga koy xas, parce que kii tey
Léegi nag balaa ngay wàcc xam naa ne
Xanaa borom ñaari tur yi la ko xasee, ndax yow nee nga loolu noonu garaaw na de.
Non, non, xasew ko borom ñaari tur de. Non, non, xasew ko borom ñaari tur yi. Non, non, xasew ko loolu. Fatou Ndiaye yabu ma yab boo xam ne ba mu war a wax loolu sama copain, ndax bis bu ko waxee sama copain, wallaahi azim.
Ah, ndax yow kat da nga ne dafa garaaw loo xam ne mënoo koo wax, loolu rek la.
Waaw, xam nga Rox, li tax ma laaj ko loolu mooy
Buñ ma yàqal, buñ ma yàqal, buñ ma yàqal, buñ ma yàqal.
Non, non, la yàqaluñ la de. Rox daf la posé question rek. Rox moo la posé question bi. Parce que Day tooñ moom, day tooñ rek.
Ah, man damay laaj.
Léegi xam nga Bébé Binta, man li ma jaaxal foofu mooy man su dee damay, non, man su dee waa, xaaral, xaaral, déglu nañ la ba pare. Léegi man su dee damay ànd ak yow, ñuy ànd même pas 4 mois, man ma amoon sama ay xarit yu ma doon àndal, kenn mosuma ci xool yëpp ma wala nga xeeb ma ba naan ma dama lay noq. Ñu commencé demanteeguñu fenn, séquñu dara lu dul mënuma sax ne xarit ngeen, parce que yéen, man li ma jàpp, yéen da ngeen di jaawale xarit ak collègue.
Waa léegi nday ami, damaa bëggoon ñu may Mami Events mu wax, ndax mami tam yàgg na fi. Léegi nañ may Mami Events.
Woon kii rëcc ma Bébé Binta mi, parce que
Léegi man maa ngi wàcc, man maa ngi wàcc Man maa ngi wàcc live bi parce que dama war a départ.
Waa, merci beaucoup Bébé Binta. Kontaan nañ Bébé Binta, merci. Léegi nañ may Mami Events mu développé, après ñun ñu doog a ñëw, ndax mami yàggoon na fi. Mami, ñëwal, ndax moom tam ci la bokk. Waaw.
Bon, li ma doon expliquer sànq rek. Bi problème bi amee, bi Binta wax na ko léegi, bi Fatou Ndiaye demee, dama ko xas ba mu ràpp. Ma ni ko Binta, mu ne ma naam. Ma ni ko bàyyi ko mu yéeg. Après lépp lu ko xam ne am na ci internet bi ngeen teg ko fa, mais du ma toog ma ni kat Binta daf ma def mag, man ma tax mu dugg ci liggéey bi, ma dugal ko ci ba pare ma koy seetaan, du ma ko def. Bi Fatou Ndiaye demee, dama ko woo, ma ni ko carrément Fatou, mu ne ma naam. Mu ne ma kooka la? Ma ni ko man la grande sœur Bay Binta bi nga fekk ci kaw. Mu ne ma ah ok. Ma ni ko foo nekk? Mu ne ma maa ngi ci yànguur. Ma ni ko dama la soxla. Mu ne ma mënuma yéegaat foofu parce que dañ ma toroxal. Ma ni ko non, non, man maa ngi wàcc. Binta bi ma wàccee, ma xas ko ba mu ràpp, ma wàcc, mu topp ma. Bi ma toppee, ma ni Fatou Ndiaye, mu ne ma naam, parce que xam naa ni que ay nit ñoo ngi fa bëri, xam naa kenn wax na ko Binta nee na bul fa dooy dugg. Ma ni ko Binta waxul doo dugg, man maa ne carrément yow doo dugg. Kon xam nga ni jël naa toor bi yëpp teg ko sama kaw. Ma ni ko man maa ne doo dugg. Mu ne ma d'accord, dama nekkoon ci ay problème. Ma ni ko Fatou, waxal ci lan nga nekkoon. Mu ne ma sama boutique dama ñëw fekk ñu jël lépp. Comprendre nga? Ma ne damay def promo parce que dama war a dem voyager te sama bopp bi da doon metti, mais def naa effort. Ma ni ko d'accord. Ma ni ko Binta waxoon loola metti. Biñ commencé di wax foofu si cité bi, ñëpp sëpp ci balcon bi. Après Fatou dem, ñoom ñaar ñu continuer seen wax, ñu yéeg. Mais avant loolu, Kiné Ndiaye moom teel na ñëw, elle était malade. Du ma ko blâmer parce que moom bi muy ñëw dafa feebaroon, parce que ne dafa gisoon ay règles. Mu ñëw indi lekkam teg, toog foofu waxtaan, ambiance et tout ça, dem ba heure make-up am jot. Te bu fa toogoon aussi defu fa dara parce que am na ñu doon make-up. Mu dem ba heure make-up am jot, mu ñëw toog make-up, fekk commencé guñu. Ma jël ñoom Bébé Binta dugal leen ci néeg bi, di leen nattal seen yére yi. Si laa jeeg si yaay génn gis Bébé Binta di draper et tout ça. Ma ni ko Binta, mu ne ma naa. Ma ni ko shooting dañ koy def, bu dul dara nga xalaat ma man li ma ci sonnee. Mu ne ma mami, kenn du sol sama yére, man mën naa ko sol. Ma ne ko Binta, shooting bii dañ koy def pour wax la ni ko xol bi moom du jàpp, xuloo na, xeex na, mais xoolal shooting yi avant moom muy vidéo la problème yi am te feeñul si kanamam.
Lépp a jeex sax nag. Yére yi jeex na.
Kiné Ndiaye moom en fait daf ma ne mami du ma ko sol parce que Binta du ko dugal. Ma ne ko Kiné, mu ne ma naa. Ma ne ko bu dee benn fan la sax maa la ko magee, malgré li ma leen magee bëriwul. S'il te plaît, comme une grande sœur, ma ñaan la ko nga sol yére yi. Mu ne ma d'accord. Kiné Ndiaye sol yére yi, shooting. Shooting ba pare, elle est pas hypocrite, mënul wane ni que moom Elle va bien alors que nekkul si jàmm. Mu ne ma mami bàyyi ma dem. Ma ni ko d'accord, y a pas de souci. Kiné Ndiaye jël ay bagage am dem. Ma woo, ma fekk Binta ci néeg bi et tout ça, ñu defal ko man ak beneen copine am. Mu jug, ma ni ko jugal shooting sa yére mu jeex. Mu jug vidéo yéreem yépp. Ba ñu pare ñu toog ci ëtt bi. Balaa may dem ma woo Kiné Ndiaye 7 heures du matin laa ko woo. Ma ni ko Kiné Ndiaye, mu ne ma naa. Ma ni ko yaa bébé Binta bi ngeen ne xamante xamuma. Te bébé Binta jëna ma loo xam ne jàppee naa ko rakk, moo ma tax ma toog fi ba heure bi. Te yow it danga maa jàppee sama ndax bi ma la woowee ne la bin Kiné Ndiaye dama bëgg nga defal ma publicité, danga ma ne mami du ma la fayee ko, sama mag nga, heure bu ma soxlaa ma ñëw taxawal la. Ci laa la jàppee ba tey. Musuñu tase fenn, dafa mel ni comme ànduñu, dafa mel ni comme xamante ne duñu tase fenn, ànduñu fenn. Binta li tax ñuy fréquenté sax mooy li mu nekkoon ci shooting am bi moo tax. Kiné Ndiaye ne ma man aw ma.
Waa Sénégal na buñ duggee live dañ leen di woo rek. Mamy Events continue.
Waaroo dama la namoon maa fii.
Waa Mbaye.
Dama laa namoon di da nga.
Am nag dafa yaru, am bu ñëwee ci ay nit
Binta mu ngi toog, ma waxtaan ak moom ne ko Binta, mu ne ma naam. Ma ni ko du ma ne lan ni ko dama la jàppee rakk ba pare ñëw di la dugal ci loo xam ne ay problème la. Gis nga Kiné Ndiaye bi ngeen di ànd maag yow xamantewuñu, yàgg ngeen, te bu ma sañoon ngeen jubóo. Mu ne ma d'accord, amul benn problème. Ma woo Kiné Ndiaye 7 heures du matin laa ko woo, nelawagul. Ma woo ko, mu ne ma mami sama boobu day metti, maa ngi nii di seetaan film. Ma ne ko waxtaan naa ak Binta, dama bëgg yéen ñaar ngeen jubóo, ngeen nekkaat benn. Mu ne ma d'accord, y a pas de souci. Ma passe leen ñoom ñaar ñu waxtaan, téléphone bi coupé. Ma ne Binta débloqué ko, Kiné Ndiaye débloqué ko. Lii la tey sànq laa jóg bi ma yeewoo gis gel bi posté ma ne ma carrément di ci tudd sama tur. Man problème bi mu amee ba léegi musuma cee wax dara loo xam ne lu ñaaw la. Ñoom Kiné Ndiaye mën na ma ko seedeel, bébé Binta bi mu duggee léegi seedeel na ma ko.
Ak man
lu dul lenn laa ko sant. Ma ne ko Binta, mu ne ma naa. Ma ne ko yow yaa ma tax a toog heure bi ba heure bi parce que yow yaa ma ci dugal. Su ma iñaanoon du ma ko def parce que man damay ñëw yor sama place. Mënoon naa toog samay place assister samay tailleur, mais defuma ko, dama ñëw assister la parce que sama rakk la, yaa ma ko ji. Kiné Ndiaye aussi jour boobu li ma gis rek laay wax, du ma en fait ñëw na def na effort, man maa ko forcé mu def shooting malgré elle était malade, ñëw na make up na te tout le temps moo ngi doon temporiser affaire yi pour problème bañ a am. Gën beneen xale moom man xaw ma ko. Waroon nañ liggéey, liggéeyuñu. Bi ma ko woowee dama ne ko Fatou, mu ne ma naam. Ma ne ko man maa ne boo ñëwee doo dugg, jël naa toor bi teg ko sama kaw, te bu ma ko ragaloon wala ma am dara lu may seet du ma ko def parce que maa ngi xalaat ëllëg sama intérêt, mais defuma ko, dama jël lépp teg ko sama kaw.
Dëgg la.
Mais moom elle avait pas le droit di dugg si snap bi di ci bind sama tur buy expliquer ne expliquer problème am taman mu bàyyi man aw ma benn problème ak moom.
Léegi moom dafa bind sa tur ci snap bi, léegi yow loo décidé?
Non, man lu may décider man ak moom la, mais juste dama ñëwoon pour éclaircir, pour nit ñi xam, parce que depuis sànq nit ñi dañ ma doon woo naan ma mami yow yaa fa nekkoon mag, waroon ngaa bañ affaire waroon woon expliquer internet bi. Ñoom ñëpp ñoom war nañ ma seedeel ni que depuis lors maa ngi nekk di temporiser di wax. Yow Rox mën nga ma seedeel loolu démb dama la woo ne la Rox dugal leen waxtaan ak ñoom, woo Kiné Ndiaye waxtaan ak ñoom, mais après affaire xale la. Léegi nii Kiné Ndiaye dama ko woo ne ko foo nekk, mu ne ma mami ñibbisi naa. Ma woo beneen magu bébé Binta koo xam ne ñoom ñaar seen mag la, dafa ma woo sànq di ma ko expliquer. Ma ne ko Kiné Ndiaye ñibbisi na, nañ leen jéem a xool ñoom ñaar nañ leen
yéegaat na.
Waa kay Kiné Ndiaye moo ngi nii, du ma bàyyi ma fen, te li ma ko seedeel bu dee moom dara du ci dëgg na ko wax. Li ma ko xamal laa ko waxal, te bi mu ñëwee dafa taxaw carrément pour shooting, ñëw fekk nit ñi di make up, bu ko neexee fu mu neex mën na dem. Mu dem ñëwaat na toog na make up na sol na yéreem, moom ba léegi da doon temporiser, wax dëgg fa neex Yàlla.
Dëgg la. Ki ne dangaa ñëwaat, ki ne dangaa am loo bëgg a siifaat. Ki ne siifal.
Mami eggali ba pare.
Yéen da ngeen a neex. Nde bébé Binta nee na dangaa ŋàbb palaatu ginaar gi.
Waa laaj ko ginaar boobu ku ko indi.
Ginaar ku ko indi. Yéen ndeysaan yéen da ngeen a bëggante, man xam naa da ngeen a bëggante, man bi ma duggee ci appel bi xam naa ne yéen ñaar da ngeen a bëggante, billaahi. Wóor na Yàlla. Nee na palaatu ginaar nga gàddu ne bisu bisu bonne nuit. Ki ne yow de xaw ma nag, kon yow nag kan moo la war a simmi? Yow yaa ngi mer di dem ŋàbbuwaale sa palaatu ginaar, loolu tam kaala
loo ŋàbb indi kay booy dem di nga ko ŋàbb yóbbu.
Yàlla na jàmm yàgg, juboo leen ngeen nekk benn, àdduna amut solo.
Yaa ngi ree de.
Ki ne na nga juboowal yaag sa copine.
Génnee ma ba ree.
War na Yàlla yi.
Ah.
Ay détails rek la. Nee na ñu génne ko mu ree.
Ah, ma ah, yow nag ki ne nag réew nga nag.
Wax nañ seeni dëgg.
Dëgg la.
Waaye li ñu wax naqariwul a dégg. Ndax Rox balaat à part. Mooy diggante Kiné Ndiaye ak bébé Binta. Neex na lu jiitu ay shooting ak ay yu kenn xamul te ay xarit lañu, te boo leen déggee ni ñuy waxee nga xam ne ay xarit lañu. Bébé Binta nag am pànk la, du yaafuus. Waaye nit ku dëggu la, li muy wax Yàlla la ci seet. Waaye Kiné Ndiaye mi it nit ku baax la, ndax xam na ne xaritam lay waxal. Ba bi mu déggee dégg bi mu yëgaatee dégg nga lim la wax wàccee ma marié. Li ñu war a xam nag ñoom ñaar, Roxu ku tëw a màgg di sa magum bopp.
Dëgg
te dañoo nekk ci business nag, toll ci buntu yoo xamante ne ku ko Yàlla ubbil, xoolal boo ciy dugg da ngay boole tàccu ak sar xolle, ut sax mbooloo mu la mën a tàccule, parce que benn moment la dafa gaaw a jeex. En matière de business nag y a pas de sentiment. Kon bu leen ko jàppee affaire xale, soo leen demee ba nga xamante ne fi mu ne yegg ngeen ci liggéey, te Mamy Events mi nit ku baax la, ndax waxu nit ku baax rek la fi wax. Ubbil na rakkam buntu yi, invité leen ngeen ñëw, mu bañ lu ñaaw ba tax mu doon daw lu ñaaw.
Mami Events moo jàpp ci li ci moo jàpp ci loxo Binta ne ko dama bëgg nga def shooting ci màggal gi. Yóbbu ko fa ñuy jaayee tissu, boole kook ay téyeru boppam. Mu ñaw, Yàlla def ci sutura, mu def shooting bi. Ba mu ko defee ca ëllëg sa la lépp jeex. Waaw, xam nga tam bu soxoroon tam du deex. Yow xanaa xamoo xale yi, barke yonent bi, ñu ngi jàppalante.
Léegi nag gis nga Rox, li tax wax ji egsi fii. Ñoomu neen mënoon nañ di rënd seenub rënd, di togg seenub togg, muy saf lool di neex, kenn du ci amu yoon. Waaye xam nga lan moo tax tey sénégalais yi ñu bëri am ci yoon tey ba nga live live boo xamante ne yaakaar naa su fekkee nit mos na koo live ci TikTok bi gëj naa am, wala ku ne benn tey lañ naan ñaar live fu 25K bëriwul lu mu fi am. Xam nga lan moo ko waral? Nit ki booy wax da ngay wax te Yàlla tax. Te nag ñu bay moytu nag ay papa naak ay mama naa. Fatou Ndiaye moomu noonu jóge koo Touba ñëw Ndakaaru, li ko ay mbokkam war a conseiller mooy mu génn ci bassesse yi muy commencé di ci dugg, mooy mu génn ci détail yi mu commencé di ci dugg. Yàgg na ci nag, mais bu njëkk ba ba mu ca nekkee da caa nekkoon ak boppam, moo tax nit ñi amuñu ci woon soxla. Mais comme fi mu ne da cee bëgg a dem ak nit ñi, na tànn ci garab yi muy yéeg. Mënoo ñëw barki démb bu fekk nit ñi juddoo Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, màggee fi, xam pax yëpp nag, yii ñu sulli ko, yii ñu sulliwaat ko, yii ñu sul ko, toog ci nag ne déjj déjjéeral ne am nañ lu ñuy ragal rusa wax, waaye amuñu lu ñuy ragal wax. Nga ne danga fii ñëw, koo romb ñappaaxu ko, koo romb téye ko, bawoo kenn, gajj goo romb rocc. Te yow wax dëgg Yàlla sénégalais yi am nañ ci yow lu ñu la doon xoolee, mooy ba nga leen xoolee ne leen man bëgguma leen, man indi woo leen ma fi, ñag yee ma fi indi. Sénégalais yëpp dañoo màndu ci say mbir. Ba ngay jotee say morom mi nag mënoon nga koo yemale say morom comme ni nga ko waxee. Waaye xam nga lan moo la sonal tey ba yow li nga doon bëgg sax amoo ko. Tax gis nga ñi fi wax ni ñëpp xam nañ ne yow Fatou Ndiaye, yow mi dëkk Touba, yow arriviste bi, yow yaay saytaane bi, ndax yow yaa fekk ay nit ñuy ànd ay at, kenn xamalu leen dara, kenn waxalu leen dara, kenn déggu leen ci dara, lu ku nekk di jaar foo jaar pour mën a soutenir sa bopp. Nga ñëw dugg ci seen diggante xaritoog ñoom ñaar ñëpp, te yemoo teeyoo réglé woo di déggu ñii ñii nga naan leen dama leen di.
Ami, xaaral ma tontu ñii, xaaral ma tontu ñii naan Fatou à parole. Fatou du yéeg sama live ci àdduna. Non, non, toogal nday ami, xaaral commentaire rek laay tontu. Xam nga lu tax? Xoolal, xam nga la moo tax du yéeg sama live? Ndax dafa rëy, te moom dafa jàpp ne ñëpp ay noonam lañ. Ba pare dafa jàpp ne dafa rëy. Xale yi ñoom ñoo ko gën a oyof 107 yoon. Gis nga xale yi ba ma duggee ci seen appel bi di wax respect bi ñu ma jox, kenn ma Tarox, il faut que ma expliquer la, déglu ma, mais moom du ko def. Ndax xam nga lu tax? Dafa rëy, foog na ne moom instant bi mooy loolu, te man soxlaw ma man mu yéeg fi. Comprendre nga? Mu yéeg feeg mu ñàkk feeg yéeg, am na panelam, na dem tàllaay fam wax fa lam fay wax. Fii da ngay ëmbal nit ñi ànd ak yow, mais boo diisee da ngay diig. Àdduna du dara, te xale la ñii fi dugg, ay xale lañ, ay moroomam lañ, mais du ko def. Ndax xam nga lu tax? Dafa jàpp ne nit ñi dañ koo iñaane, nit ñi dañ koy dénigrer, maanaam esprit bu positif la yor. Moo tax ñun nañ live suñu live rek, bu ñu paree après ñu daal di couper, ñu nekk si leneen.
Voilà Rox, ma daaneel jox keneen. Xam nga yéen xale yi lu ma leen di conseillé, yow Kiné Ndiaye ak bébé Binta, yéen li xewi woon li ñu doon def ñun ak man ak Rox sa sunu jamono ya, te man maam ak Rox ay xeex, ay gajjante, ay mattante, yooyu affaire arriviste la. Génn leen ci.
Ngeen toppatoo seen soxla comme ni ko am di waxee, toppatoo seen bopp, toppatoo seen liggéey.
Ana am dafa waaj.
Am tëb na. Ngeen toppatoo seen soxla, noonu la ko am di waxee, toppatoo seen liggéey, toppatoo seen bopp. Ay xeex, ay teesante, ay daggasante, ay yaamane mane la. Loolu jamono da koo romb, bu leen fi kenn delloo si. Dakar amatul sax suuf, fépp la ñu tali. Dakar fi mu ne boo fi bëggoon a xeex ba daaneel fi nit di ko sëlam suuf doo.
Ak le juge.
D'accord,
Xaaral ñu siif. Avocat, da ngay siif.
Mon ami, mon frère, sama xarit bi.
Avocat, da ngay siif.
Non, na wax, na wax.
Ñëwal, ok, topp ñëwal.
Non, ndeyam mi amul, man ndeyam mi dama ko bëgg, mais xam la laa bëgg a wax tuuti, Rox, mooy.
Waaw.
Booy yi nañ bàyyi façon xuloo yi ndaw yi baaxul. Te xale bee ne xam ne ci ñag yi la jóge, na bàyyi yi muy def. Lii day dem ba indi seen jukkoy ñag yooyu ñuy def di posanante yu ñàkk fay yooyu, yu façon yu ñàkk fay rek moo koy indi. Moom bu amee ay problème am na ko dem régler ko ca àll ba. Te puis xale yi ñoom ñoo waroon a am fayda bañit ànd ak booy bi, parce que booy bi bu ñëwee ba ñëwee bëreet dani moom du sénégalais, bëggul sénégalais yi, amul ci xarit, amul ci nawle. Kon bu demee ba benn instant mu bëgg a duggante nag ñoom, ñoom dañoo waroon a bañ. Fii la taxaw ci laay fam wax façon wax boo xam ne nii ñi sénégalais yëpp xam nañ ko. Comme moom nawlawul sénégalais yi.
Moom problème communication la am.
Comme dem na ba gis boppam ni moom jàpp ni ñag la, ñag la wala xamu lu mu doon, xamu fu mu jóge, buy ànd ne dem ànd ak ñag yi. Te mu bàyyi di ñëwaat suñu bi su ñëw ci booy yi di leen jaxase seen biir. Mais booy itam nañu am fayda bañ a ànd ak moom. Nit yaa amal sa bopp fulla quoi. Buñ ànd ak moom, buñ fréquenté ak moom. Comme moom ñag la, ñag la def boppam. Mais na déménagé wu dem Côte d'Ivoire, mu dem dëkk fa, wala mu dem Cameroun dem jënd fa kër toog, wala mu dem jëkk wut jëkkëru ñag. Moom far wurul sax am faru sénégalais ba ci nekk di xuloo naan ay sama far kii rek moo ko xam.
Non,
Yow ñag nga def sa bopp, demal nga wuti jëkkëru ñag.
Man de du ma fi fen.
fa ñuy lekkee bopp xajee nga dem toog.
Man de li ma wax dëgg la. Kon war ngeen a xam ne kon sama live bi kon am na doole, ndax mu ngi yolleeku waat di laaj ne man fan laa xamee secret yi. Yéen da ngeen a neex, magum jëmm mu toog nee nga meer laa meer di nga ko fekk ngay ruux taatam. Rox na ma jamais, Aya Robel na ma jamais, waaye Rox tam na ma jamais.
Kaay ma wax la nag. Rox nag ba mu ko xamee yàgg na de, du tey de. Rox xam na ko bu yàgg nag.
Tontu booy bi nii bu ko tontu, booy boo ko tontu da nga koy may lu mu bëgg. Moom du sénégalais.
Rox xam na ko bu yàgg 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 du tey.
Bu ko benn sénégalais di ko taalal live wala di ko tontu ci dara. Nañ ko bàyyi ak ñag yi. Man jàkkooroon naa sa balaa heure bi ñag yi biiral nañ ko ba yàgg. Xamul tax ba heure bi biiragul. Fu na
Non, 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 non,
Bul wax loolu.
Maa ngi jégalu.
Non, non, dañuy wax rek. Non, non, dañuy wax mais bul dugg foofu.
Non, waa dëgg la, dëgg la, damaa juum, dëgg la. Non, man booy bi damaa neexul vraiment, neexuma ma yàlla rek, dama diggante yàlla laay wax, man neexuma. Parce que nit, maanaam nit, man nit bu fekkee da ngaa bañ sa bopp rek du ma la bëgg. Nit da ngay bëgg sa bopp, parce que boo taxawee yow ngay sénégalais, juddoo biir Sénégal, nga taxaw mën a génn ni moom du sénégalais, moo booy bi nekk Amérique ñoo yam. Man boo sa gimiñ, boo génnee sa gimiñ rek, fi nga sosoo nga ni man bëggatuma ñooñu, man du ma la considérer comme waa réew ma quoi, dama lay dagg sànni. Moo tax booy dañoo war a am fulla bañ a ànd ak booy bi, duñ ko fréquenté, dañ fréquenté ñeneen ba mu des moom. Moom ñag la bopp def boppam, na dem ànd ak ñag yi, wax bi jeex. Maa ngi jégalu na rox ci moo bi ma wax fii, damaa juum.
Non, non, amul problème topp, merci beaucoup. Léegi Dëgg la, non, garaawul, fii sax am na droit ànd ak ku ko neex, mais ci côté humble bi rek moom problème communication la am, mënta wax.
Damaa juum, man sama làmmiñ dafa gaaw.
Moom bu waxee dégg nga bébé bintaane na xar faram la xas. Kon xam nga noonu mu mel, kon naturel la. Def na ko Bovan, nee na Bovan avec ta grosse tête là, jour boobu damaa mel ni kuñ doon ñoppati, ñëpp rus, ne ko avec ta grosse tête là, tu as quatre têtes. Nee na Bovan tu as ici tête, tu as ici tête, te ba pare ni mu ko décortiquer forme bopp bi noonu la mel. Kooku ndeysaan bët yi ne salaw, mujj gi bët yi xonk coy, comprendre nga. Defaat na ko tam malien ba tam Moussa, nee na Moussa toi là tu es comme féminin, tu es inféminin, am na nu mu ko wax. Kooku na yegg, foog naa kooku jour boobu la gëjee laay foog man ca laa gëj a gisee Moussa ba nii ba sànq. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu. MMK tam xas na ko, nee na ko sa bopp bi bopp doo daan, nee na ko bopp doo daan nga yor. MMK tiit bay xullee ko di wax ay français. Mu ngi noonu, moom ay gros mots rek lay wax, problème mu parler la am. Mu ngi noonu. Léegi monsieur le juge, da ngay ñëw, le juge.
Waaw, Rox.
Maa ngi lay nuyu.
Rox, Rox, sa kaa bi daaf na, nuyu naa la. Wuy kaa bi daaf na trop. Naka mu, lépp jàmm de ah?
Waaw, lépp jàmm. Sumbara.
Kaa bi daaf na.
Xaaral ma jël kii laay tey de, kii ñëw na yow, étudiant bu mag bi nga kas la xaw ma.
maa ngi
Moom la kay.
Tey live bi ala daw me na waa nga kas.
Ça va, naka mu Rox, si loo ne?
Yaa ngi ci jàmm? Ah, vraiment kontaan naa ci yow de, fierté nga de, maa ngi gis ni ngay def de.
Merci beaucoup, c'est très gentil.
Ngay jàppale étudiants yi yëpp yëpp, lépp gis naa ko.
Merci beaucoup, c'est très gentil, c'est très gentil. Bon, après man c'est la première fois may dugg ci genre live yi sax. Jéem naa laajte pour ñu jox ma sa numéro, xam naa après dinaa ko jël.
Ah waa, dinaa la ko jox après.
Incha Allah. Bon, dama gis live bi rek, ma ni bon, dinaa ñëw wax ci tuuti.
Waaw, waxal.
Parce que tey Fatou, c'est comme une sœur pour man.
Ndeysaan.
Voilà, comme rakk la ci man, te mu nekk aussi rakk boo xam ne ku ma déggal la aussi. Je pense que léegi nii bi ma gisee live bi directement dama laajte numéro Mami Evans. Jëm ko woo, jotuma ko, ma jéem a wax moom sax laa wax ne ko lijjantil ma numéro Rox, nga jox ma ko, ma jéem a dégganteeg moom. Donc li may wax rek mooy gis nga àdduna, suñu borom yamalewul ñëpp. Ñëpp yamuñ te ñëpp amuñ les mêmes mentalités. Et tey yow la grandeur bi nga am, nga mën a gis loo xam ne gis nga ni lii war naa si mën a defar dara. Nga ni xaaral ma jël sama téléphone wala kenn woo la, nga ni xaaral ma dugal si jëm si waslu ak wax xale yi lu rafet, ne leen nag ah jëm leen a ànd parce que ñëpp ay xale ngeen. Loolu day nekk loo xam ne ma dama koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Voilà, léegi nag Sénégal moom moo nekk dëkk boo xam ne nag dafa naqaree dundee. Sénégal dafa naqaree dundee te Sénégal dafa naqaree waxee. Waaye nag boo fekkee ñun dañoo nekk ay mag, ñu nangu ne ay mag la, ñu ànd ak ay xale di leen yilif, di leen encadrer. Boo fekkee ñun dañoo nekk ay mag, ñun ñooy xam ni ñu leen di tegee si yoon, te aussi di nangu di leen di recadrer, te aussi Yàlla def nag ñu nekk ay xale yoo xam ne naqari yu ñoo waxal, te ku ci juum boo ko nee dangaa juum, mun la d'accord naa ni damaa juum. Donc tey gars yi ñoom ñëpp dañoo wax, man tey bébé Binta xaw ma ko, kii keneen ki xaw ma ko, mais ñoom ñëpp bu ñu waxee da ngay gis ne malentendu kese moom moo am.
Dëgg la.
Tey wax dëgg neex Yàlla, tey Fatou amul benn projet boo xam ne daf koy def te jaarul ci man. Te bu ma la waxee ni Fatou musuma kaa teg bët, musuñoo gisante à part bi mu ñëwee du mu tudd si Zénith bi, ba bi muy ñëw si Zénith bi fi la ñuy doog a gisee.
Maa ngi lay ñaan après nga may ma wax, dégg nga, bu kii paree rek.
Donc tey Fatou maa ngi koy doog a gis si Zénith bi. Mais tey bu ñu defee genre yi nii dafay jaxase te dafay indiwaat yeneen problème, ku nekk wax sa moroom li nga ko xamaloon, te loolu pour man sax du am benn importance. Dafa am ñoo xam ne nag Rox, dama lay wax benn affaire. Parfois dañuy bëgg nekk à la place d'une personne, mais duñ ko mën parce que suñu borom aussi mayu leen ko. Mais genre yi bu amee, buñ leen joxee porte boobu, dañuy def acharnement, ku nekk ñëw Fatou lii, Kiné lii, Umu lii, Demba lii, Paate lii, alors que loolu sax amaana war na mën a génn, war na mën a nekk ci suñu biir, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te au final ñun ñëpp ñaanalante wuñ lu dul jàmm ci suñu biir.
Dëgg la.
Donc en fait le malentendu fenn rek la amee. Fatou bi muy jógee Cameroun ba bi muy jógee Cameroun, Maroc moom ñu ngi déggante, ñaari escale la def. Tey projet Fat Bo Fashion bi ñëpp xam nañ ni man bokk naa si ñi koy piloté. Bi mu ñëwee dafa ñëw fekk ay affaires yu bëri yoo xam ne ay dégâts la woon mu nekkoon ci. Su ngeen xoolee sax Fat Bo Fashion ñu ngi nekk di def genre déstockage nii nii pour libérer produit yëpp yi nga xam ne mu ngi nekkoon ci magasin ba. Donc bi bu ñëwee loolu kase la woon. Peut-être nag mën na am peut-être ni mu ko expliquer moom moo demeewul noonu, mais à la base bi muy wax kii ni bébé Binta ne ko est-ce que dina mën a tee ñëw si shooting back affaire yooyu noonu, parce que lim nekkoon di lijjanti arrangement, peut-être arrangement la ko mën a waxee wala français am demeewul noonu, mais problème lañ doon lijjanti au niveau de la boutique et que man j'étais en contact ak ñoom. Donc bi mu demee ba si yàgg moom ci boppam elle s'est dit peut-être bon xaaral, comme que war naa mën a pare, même lu mu guddi guddi ma dem def acte de présence, mu xam ni kat xeebalu ma ko liiwam et que man war naa mën a dem taxawu ko aussi gannaaw bi ma réglé samay problème ba pare. Te dafa am aussi leneen loo xam ni bon peut-être du lépp sax lañ mën a wax ci réseaux sociaux yi, mais Fatou bi muy ñëw effectivement dafa amoon beaucoup de choses yoo xam ne dañoo nekkoon di ko lijjanti et que man j'étais en contact ak ñoom. Donc ay malentendu la, donc ku nekk mën na am position boo ko gisee, ku nekk mën na am nu mu ko seetloo, mais bu boobaa daal ñun dañuy xool li nga xam ne moom moo ci gën a rafet ñu jubóole leen, parce que ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Képp ku ci dem feneen représenté ji Sénégal, suñu fierté lay doon ci ñun. Bébé Binta ñu gis lu muy def ci réseaux sociaux yi, ñu koy rafetlu, xale bu ndaw la, lu nekk dégg na ko ci réseaux sociaux yi te teewul dafa jàpp bàyyiwul. Kiné série Virginie ñun dañ doon toog di taal suñuy télé di leen seetaan, ñu nekk ay fierté si ñun, ñu gis leen nag ñu màgg nag, dégguñ leen ci ay détails, dégguñ leen ci lu ñàkk fayda. Léegi nag mer rek moo demee noo xam ne bu mer amee ku si nekk war nga am noo koy interpréter, ku si nekk mën nga am noo koy waxee, amaana bu neex Mais buñ leen mayee temps waxtaan ak ñoom, ku si nekk di ngeen gis ni ñoom ñëpp dañoo bëggante si seen biir. Wallahi lazim, ñoom kenn yéenewul sa morom safaan, dañoo bëggante te Yàlla rek tax. Donc voilà, di ñu bañ a may ñi nga xam ni peut-être ay yàqkat lañ, parce que da ngay gis ci réseau yi ñuy jël taf photo kii def kii, kii jël photo kee wax kee. Pour man loolu yëpp mën nañ ko régler te wallahi du am benn problème ci kaw, du am benn coow ci kaw, parce que ñun ñëpp ñun ñoo far.
Dëgg la.
Xam nga te parfois aussi nit da ngay wax loo xam ne nga def live une heure de temps wax, ñu daal ci seppi benn 2 secondes taw liggéey ak man, dem leen ngeen jaar ci Ngaska, mu woo ma ne ma: "Ngaska, man de dama laa gis te je te fais confiance. Ñii nag dañ may proposer liggéey yu bëri, donc dama bëgg lépp muy jaar ci sa loxo te jaar ci sa loxo te."
Ro, maa ngi ñëwaat, maa ngi nelaw fi mu ne nii. Ro, maa ngi nelaw, kaa bi dafa géey nag. Ro nag, maa ngi ñëwaat, maa ngi wàcc ñëwaat. Xam nga langu jigéen ñi nag, góor ñi amuñu ci parole. Déedéet, langu jigéen ñi.
Waaye nag Ngakas.
Rox, soo mayee Njakas mi sunu càmmiñ la, mu liirub leetaram ba pare, dang ñuy may tuuti.
Waa léegi nag Ngakas dafa am lu ma koy wax ne ndeyam yi xaaral tuuti ma ñëw.
Waa, ñëwal Rox.
Waa Ngakas, comme yow Yàlla xiir na la ci moom, est-ce que tamit doo ko conseiller? Xam nga yow tu communiques très bien même, est-ce que doo ko conseiller ci loolu tam mu defal communication? Parce que communication des na de, ni muy waxee chaque jour. Boo gisee amour bi nga xam ne amu ko ci sénégalais à 100 %, communication, est-ce que yow mënoo koo kii ci loolu? Comme yow étudiant nga, comprendre nga, intellectuel nga, est-ce que doo ko jéem a tàggat tamit ci loolu tamit tuuti tuuti?
Waaw, loolu Rox du mus a nekk problème. Xam nga tey le président de la République, buñ nee sax moom moo yilif sénégalais yëpp, dafa am ñoo xam ne ay chargé de communication la pour buy génn sax ñu ni ko nii nga war a waxee, te pourtant dañuy jàpp ni moom moo ñu yilif, moom moo féete kaw. Waxuma laa ki nga xam ne nag mu ngi nekk ci échelle bi gën a tuuti ci ñu koy natt. Donc muy ba président États-Unis sax dafa am ñu koy conseillé naan ko nii nga war a waxee. Donc tey wax maanaam ñëpp ñoo ci mën a juum, te communication nekkul loo xam ne nit danaan maîtriser naa ko te du ma si mus a juum ci wax. Loolu amul ci àdduna.
Dëgg la.
Moo tax nit ki bu demee ba am yenn position yi sax, li ñu koy njëkk a wutal mooy ñu koy jàppale pour di ko xoolal li muy wax. Tey un président de la République buy génn di dem feneen, li muy wax noonu ñu foog ni mu ngi wax lu ñuy bind la, mu répété ko ay weeri weer wala mu répété ko ay semaine semaine pour mu mën a ñëw toog di ko wax. Donc erreur de communication loolu mënul ñàkk fenn. Mais li may wax mooy nañuy ñuy bañ di jox opportunité nit ñi di def, di wut nu ñu yàqee nit wala def ay body shaming, di wax ci deru nit, parce que internet moo nekk li nga xam ne luñ ci wax wala luñ ci taf dafay desaat fii ci réseaux sociaux yi fii ak 10 ans, 20 ans, 30 ans. Te bu fekkee ni nag jàmm rek la ñuy yéenalante si suñu biir, pour man war nañ di xool noo xam ne si lay gën a rafetee, comme ni nga def, yëkkati sa temps, jël sa téléphone, woote. Man maa ngi suivre live bi boobu ba léegi, xam naa am na ñoo xam ne ñu ngi wax, waxuñ lu dul nu jàmm amee, ñëpp sekkaat jàmm, nekk si liñ nekkoon. Waaye da ngay gis ñoo xam ne bu ñu waxee da ngay sentir ni peut-être ñi am na luñ jàppaloon nit wala am na luñ dencaloon nit, di wut benn occasion, comme waa ji wax léegi nga xam ne li mu wax, bi mu waxee yow sax yaa ko njëkk a recadré, parce que li mu wax dafa ñaaw, rafetul. Tey dama bëgg rek juste bu ñuy wax ñu ci wax, ku ci nekk di ci waxee ni bébé Binta sa rakk la, wala nga ci waxee ni Faatu sa rakk la, et que bu doon sa rakk boo bokkal ndey ak baay, nan nga ciy communiquer?
Gis nga yéen nag problème boobu ngeen am yéen Sénégal. Gis nga problème bi nga fi wax nii moom la Faatu am. Ku xool ngeen ne diw da ko iñaanee, diw lim ko wax. Faatu li mu fi wax diggante démb ak tey, est-ce que dégg nga ko? Faatu Rox mi mu taf naan ko si ndax, est-ce que yow yëg nga ko? Ñun suñu yoon nekku ci, farut ñu naan, xaraajul ñu naan, parce que ñun tolluwuñu fu ñu Faatu di tafee. Mais yéen buñ ne cere ji saf na laalo rek ngeen dégg yéen li leen nit ñi di wax, mais yéen doo leen dégg li nit ki di wax. Yéen Faatu ba fekk li muy wax doo leen ko déglu.
Soxna si man
Yéen Faatu ngay demba yi muy wax yéen a koy
Non, nday ami kii moom day jàppale étudiants yi, wax dëgg Yàlla.
Dama ne Roxu ñëwul fi tey pour jàppale étudiants yi, daf fi ñëw tey pour défendre Fatou.
Kii moom yoonam
Non Soxna si, man li ma wax léegi dama ne erreur de communication amul ku ko dul def, muy Fatou, muy man, muy président de la République, muy ñëpp ñooy def erreur de communication.
Dëgg la.
Tey li ma wax ci live bi léegi mooy Rox dama amul contact am, dama ko njëkk a laajte.
Non, dëgg la, dinaa la jox sama numéro bi.
Fatou laa njëkk a wax ne ko demal lijjantil ma numéro Rox. Bu ma amoon numéro Wala ma am contact ak moom Voilà, bu ma amoon contact Rox du ma sax dugg ci live bi, dama koy woo.
Yee moom du ko lijjanti. Def naa de retour.
Li tax ma ñëw fii, Mami Evans laa lijjanti bañ jox ma contact am, dama ko woo léegi.
Non, loolu Garaawul nga kas, su ma paree dinaa la bind léegi, def naa retour ci yow.
Voilà, pour nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy wax, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, te benn bopp la, te nit mënu koo xar, te loolu nag ku koy jéem di nga ci sonn. Ñun ñëpp ay gars la, ñun ñëpp famille la. Donc nañuy xool li ñuy rafet, lépp lu mënti xew ñu def comme si suñu bokk lañ, suñuy rakk ñu bokkal ndey ak baay lañ. Tey man bébé Binta xaw ma ko, mais rakk laa koy mënti jàppee, te Yàlla xam na ni musuma wax ak moom, te yaa même pas 3 jours maa ngi wax lu jëm ci ay dossier am.
Dégg nga.
Te pourtant loolu fekkeewu ko. Te ba léegi nii waxuma ci ak moom si yeneen projet yoo xam ne nit biñ ma contacter, dama ne leen ça peut être un très bon profil.
Dëgg la.
Donc bu ma ñëwee 3 jours après wala 4 jours après ma gis genre yi, man damay xool nu mu gën a rafetee, ndax projet bi ma ko doon xalaat, wallaahi, pour ñoom ñett ñoo taxoon.
Dama ne Rox.
Macha Allah.
Donc tey bu problème amee, peut-être sax man dina tax ma ni
ah Dinaa la woo boo ma yónnee sa numéro rek après.
Moom mii càmmiñu Fatou mi balaa muy dem na xam ne kenn woowu la yow Rox ne la kaay taal live.
Merci waay nga kas kontaan nañ trop, maa ngi lay remercier bu baax.
Yow kenn woowu la ne la kaay defanteeg Fatou. Ñun dañoo ñëw rek wàllu teen la ñu def ci pind bi dong la ñuy yem.
Merci.
Yow Rox, yow la Fatou laayifal, nga ñëw di ko laayifal, xale yi ñëw yéeg di ragg seen der. Munoo ñoo fekk fii nag ñu ne fi fàng ne fi dajj toog fekk Rox pendant 3 heures de temps, waxuñu fi lu waxuwut, defuñu fi lu defuwut, nga ñëw naan sénégalais yi lii. Yéen da ngeen di yëg li leen nit ñi di wax, waaye yéen li ngeen di wax nit ñi xanaa doo leen ko yëg. Rox mi yor ñaari doom dëkk ci réew mi di sénégalais, lan moo tax xale bu toll ni Fatou naan ko si ndax fii li topp kaa
Waa dëgg la, waruma
Sa sët bi mu ngi lay laajte de.
li topp kaa wax dong, li topp kaa wax dong mu ngi lay bëgg a rey fi mu ne. Kon nag Fatou xale bu ndaw bu toll ni moom, doo leen ko wax dëgg, Doo leen wax seen Fatou mi ngaaka bi, doo leen ko wax dëgg.
Rox sama yaay doo ma déglu yaay ma wax la.
Yaay booy, doo may ma am lu ma expliquer rek yaay booy.
Bu leen waay yéen.
Waa ñëwal yow mii, ñëwal sëñ bi.
Ngeen ñëw
Ndeya, mayal kii mu siif.
Root ko root si woon ndox ba seen
Waa Ndeye.
Calm down, calm down.
Waaw, du ngeen tëj micro kii tamit.
Kenn du ko tëj, kenn du
Léegi ñëwal nga siif.
Wax kenn du wax lii.
Waa léegi mu xaa ñëwal. Ça va yow?
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñi fi nekk yéen ñëpp.
Ça va, waaye yow moom yow yaay kan moom ci influenceuse yi?
Waaw, influenceur borom jooy yi.
Ah, yow yaay borom jooy, ok.
Waaw. Na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, ça va bien.
Waaw, man lu ma bëggoon a wax moom mooy que Sénégal ñu ñëpp benn lañ. En plus ñoo bokk fi ñu jóge, ñoo bokk fi ñuy dellu. Man daal su ma yëgoon lépp lu mënti am na rafet quoi, nay rafet rek.
Dëgg la.
En plus ñoom ay jigéen lañ, jigéen àndu jigéen moo mel noonu. De un, de deux, tey buñ xuloowee ku fi taxaw naan da ngay wax lii wala lële, suba nga gis leen ñuy àndaat yaay rus wala leneen ak leneen. Comprendre nga?
Dëgg la kay. Am na solo.
Ay waay, Ay waay, yow de bëggoon naa laa remercier de.
Ana mu daa wàcc. Ay waay.
Laxas de moo jàpp laxas may ko yu saf sàpp Rox.
Bu boobaa dañoo xam ne ñoom ñoo nekk seen yëfu saytaane rek, waaye ñun duñu ay saytaane.
Yu saf sàpp la may laxas.
Ñoom su boobaa ñu xam ne ñoom ñoo yor daara saytaane, jëwriñ bi di fumiste mooy yéen góor ñi.
MMK daa def demande. Ana MMK?
Tapote leen,
MMK nekk fi. Ay waay, bàyyi leen saytaane naan MMK.
Ma cousine.
Waa cousine chérie, namu naa la ci loo ne.
Ah, tubaarikàlla nag sama góor nag dafay nekk le ziz boobu ba tey mu ngi fi di ma dooleel.
Bëgg a rey yéen ñun xanaa ñun
Man mi ngi téye TikTok bi waaye balaa modd ngi fi sama frère waaw.
Amul njëriñ ñun ba Fatou taxaw fi naan ay ay mbott ak ay
Waa siifal le ziz, ay waay, le ziz yàgg na fi de, nday mi doo ko may mu siif.
Oui, Rox naka mu? Waaye man dama jàpp sax depuis sànq maa ngi xaw a libre. Xaw moon nag
Dëgg la, xam naa da ngaa ñëw pour dooleel ma sax.
Waaw, pour encadrer rek, xam nga bëgg yéeg koy fay nit bu la yégee ni ma la yégee nga ma yégee war naa romb
Damaa bëgg sama xarit la.
Comme géej naa fi ma marqué stop xool kaa bi nu mu demee. Man nag franchement ñii xaw ma leen.
Xamoo leen ba pare temps yi sax da ngaa téye TikTok bi.
Franchement ñii xaw ma leen. Ok, franchement ñii xaw ma leen, mais maa ngi doon déglu, maa ngi gis commentaire yi, gaa yaa ngi bind ana Fatou, Fatou yaa ngi wax Fatou du yéeg fii, mais man sama version du bokk ak version gaa yi. Ah, Fatou pourquoi du yéeg fii? Dafa war a yéeg. Fatou fan la toj? Dafa war a yéeg fii expliquer kaa bi am na nu mu doon demee. Bu fekkee mënta yéeg, bu laajee taf dañ koy taf wax ak moom lu mën a dégg, mais sa kaala yow xam nga ni nga koy gérer, doo gan ci affaire yi. Man sama version ak version gars yi bokkul de. Fatou dafa war a rendre compte. Yaa ngi may déglu bu baax. Fii dëkk bi la, toppuñu kenn, amul kenn ku ñuy suivre, man toppuma kenn, mais bu fekkee lu ñu war a leeral la, da ngay ñëw leeral, war a ñu dal sa kaw, teg sa ndey ci digg penc bi wax ak moom. Man sama version ak version gars yi bokkul, moo tax munuma def ak kenn, làqatuwuma, vrai profil laa yor, chaque jour ma wax ko. Man samay décision bopp laa jël, sama responsabilité bopp. Nit ñi dañ ma xam. Fatou bu kaa bi tollee nii dafa war a ñëw wax, wala mu taal live am wax, wala ñu wax ak moom. Xaw ma ko nag, lijjantiwu ma ko, mais gis naa fi ay borom 1 million d'abonnés, 1 million 500 ñëw fii toog di wax ak yow, te ñoo la ëpp fuuf abonnement. Mënoon nañ dem taal live seen live, mais defuñu ko, dañu wàcce seen bopp ñëw.
Kaa bi bu tollee fii ñuy manipuler askan bi dafa war a ñëw. Man dofuma, maa ngi toog rek di déglu pour en cas ruubekat. Amul ku fiy dugg nag naan lii la wala lee, jaay ay affaire intellectuel wala yooyu. Ñun ba ñuy dugg cité di toj foofu du tey. Góor gu matadi bañ lay yónni nag naan la demal waxal ma, yaa ñàkk sa fayda bopp. Su amee lu muy wax na taal wax. Foofu laa mën a yemagum, ma tëj sama micro tuuti.
Waaw, kontaan naa mon frère. Dëgg la de.
Man Tata Rox may ma ma siif.
Sumbara ñëwal siifal Sumbara. Sumbara sama doom ji.
Waaw kay Tata Rox, namm naa la nag.
Sumbara sama doom ji.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñi fi nekk ñëpp maa leen di nuyu.
Waaw.
En fait man cas bi seen jote beeg détail yooyu noonu dama ci dugg de trop parce que y a des choses yoo xamante ne ni en fait parce que ñoom ñoo xamante seen xamante ñoo doon ànd seen ànd comme ni ngeen koy waxee sànq léegi. Waaye dafa am benn affaire bu ma bëgg a souligner bu am importance. Sénégalais faa mu def différence entre connaissance ak amitié. Moi je peux pas comprendre nit dañ leen woo surtout ñeen ñaar tey suba ngeen commencé woowante ay meilleurs amis, commencé di fréquenté wante fu ne ngeen dugg fa. Mooy indi gaaw xuloo yi, gaaw ay détails, parce que xamante woo leen jikko. Ñaar ñoo xamante wul jikko mënuñoo nekk ci jàmm, mënuñoo nekk ay meilleurs amis, là c'est impossible. Li ma comprendre mooy Bébé Binta moom ak Fatou Ndiaye seen amitié dafa gaaw. Jugé wu ma leen parce que sénégalais yëpp dañoo wax Bébé Binta rek laay fam, maa tey ànd ak Fatou Ndiaye, maa tey def lii. Comme nag moo teyoon ànd ak Fatou Ndiaye. Man je suis pas de Fatou, ni de côté de Fatou, ni si côté Fatou ma Bébé Binta, ni si côté keneen ki Kiné Ndiaye, xaw ma leen. Xaw ma leen. Mais mënoo leen xamante tey vous appelez meilleur ami, commencé ay shooting.
Dégg naa
seen liggéey la. Sénégalais tant nga xamul li ma boole ak nit ki fa laa war a yem ak moom, kenn du am ak jàmm ak kenn. Nit dangay xam man fii laa war a yem ak nit ki. Liggéey moo ñu boole, damay liggéey dem ñibbi. Meilleur ami mooy ki nga xamante ne ni kooku xam nga ci koom, xam nga fi nga yem ak moom. Parce que Bébé Binta si biir communication am léegi dafa wax ne Fatou Ndiaye xamul sama jikko ba war maa waxal yenn yi. Kon Bébé Binta, vous étiez pas des amis. Xarit dëgg mooy ki la xam, wala la moo xarit bi ko olof di wax xamoo leen ko. Xarit mooy si français moitié, maanaam dañu xaar si digg bi moitié pomme, benn moitié bi dem fale, beneen bi dem fale, boo ko boolee mu nekkaat pomme. Léegi nag xale yi xamuñ loolu. Man xaritoowuma, àndandoowuma. Xam nga guddi yi ñan ñooy sama xarit? Rox nga taal live ma ñëw mu neex bay bëgg a dee, ma ambiance ba mu neex ma dem. Sama tim waari mus taal live mu neex ba muy bëgg a dee, parce que su may wax ak ñoom damay sekk ak ñoom jàmm, mais xam fan laa yem ak ñoom. Cadre lu ñu boole muy réseaux sociaux, toogu ma seet kenn di la wax sama vie privée, ñoom tamit pareil. Waaye da nga xamante ni tey nga commencé présenté ko copain, présenté ko yaay, dugal ko sa biir famille, dugal ko fu nekk, lu ne ngeen ànd ko, lu ne ngeen lijjanti ko, lu ne ngeen dugg si. Waa léegi foofu la fan la xaritoo di am? Da ngeen di duulalante léegi, xamante woo leen ba nga mën a nekk xaritoo ba mu mën a sincère. Bu dee xarit ba nga àndal démb la, kooku loo ko mën a wax si àdduna, boo leen xuloo woon léegi nii du mus a génn, parce que wax ji daa am lu ma ci jàng de. Ku si nekk yaa ngi commencé, pas nga dugg si vie privée à 100% de, waaye ku si nekk yaa ngi commencé cof nga si li nga xamal sa morom. Xas na ma sama copain lii, bu doon xarit bu sincère la duñu weerante say réseaux sociaux de. Kon donc su yow doo leen jot a juboole. Te pourtant yaa ngi nii lu baax nga ci doon def ci diggante Kiné Ndiaye ak Bébé Binta, waaye pourtant coow la ak tuwaat sa kaw.
Lu ne dégg ma ay saytaane jaare appel boo xamante sa 2 minutes.
Fatou Ndiaye moom Benn kii nii, benn conseil bi may conseillé wala ñaar. Fatou lay doon ak Bébé Binta. Bébé Binta, yow conseil bi ma am pour yow mooy nga xam sa bopp, xam ñi nga bokkal liggéey duñ say xarit, yemal ak ñoom si cadre liggéey, boo paree ku nekk ñibbi. Fatou Ndiaye, kay kii ba ma am pour yow mooy tu revois ta communication, ma chérie. Dangaa yëg Danga yëg sa bopp. Yow booy communiquer ak nit yi sax doo xool. Man maa ngi nii, maa gën a réew, damay def, je fais des erreurs comme tout le monde, dëgg la. Waaye nit mënul wax a waaw ba waloo ma lu ma bëggul wax. Rok chaque jour nga ni ko daa réew, dam nga ne ma chaque jour nga ne ma damaa réew, waaye je suis pertinente. Loolu yaa ma ko seedeel. Peut-être sama wax bu fekkoon ne dafa am na mooy communiquer, du ma bokk ak yow panel. Kon ñii damay déglu ni duñ ma déglu. Waaye Fatou Ndiaye lu ko neex la xam. Wàññi na benn jour Kola, damaa rus, jugé wu ma ko, jigéen laa comme moom, mais il faut qu'elle revoie sa communication. Surtout yow ngas ka yaa fi yegg léegi nii nga ni yaa koy encadré. Rien n'est trop tard.
Dëgg la.
Encadré ko, suy génnati nga ne ko waxal lii, suy wax nga ne ko waxal lii. Nit boo koy jàppale danga koy xool li nga xam ne côté bi mu faible nga jàppale ko si. Waaye lu nekk rek Fatou jàpp ni moom ñàkk moo ñu gën, ñàkk gënuñu Fatou. Xoolaatal sa bopp. Bébé Binta nag si communication gis naa si nit bu sincère, parce que li mu wax daa dëgg si moom, te sénégalais bëggul ko dëggu. Ma chérie, gis nga boo dëggoo da ngay bàyyi fréquentation, parce que sénégalais bi doo am boo dëggoo doo bari fréquentation en fait, parce que sénégalais bëggul ko dëggu. Loolu laa amoon ci lu may wax, Tata Rox, te j'espère que j'ai été claire.
Waaw, tu as été très claire même.
Différence entre xarit ak àndandoo. Ngir Yàlla, connaissance du xaritoo de.
Dëgg la de.
Waaye Rox tànkam nga koo buruj buruj ba am jom.
Kan laa buruj?
Waay, maa ngi dem.
Yàlla baax na. Mu ngi noonu. Léegi kon nañu kii kan waa Saalixaat ñëwal, Black na ñëw, na Black ñëw.
Salaam.
Black na ñëw, après Saalixaat nga ñëw ñu tëj. Waaw.
Waaw, mais man li may njëkk a wax mooy Fatou dafa def carrément erreur ba pare. Daf lii mooy montrer que tamit professionnalisme dafa des, parce que sa boo engagé woo bay engagé wu ci ay contrat, bul nangu kenn ci nekk sa entourage war la waxal bay. Quant à cadre business, nit bu ñu xamee ci business, ci business ngeen xamante. Loolu du amitié bu fiable. Loolu du amitié bu fiable, parce que business à part la, amitié à part la. Ñaar yooyu duñ ko associé. Te kii tamit, comme da nga ko jàppee sa xarit ba ngeen ne yéen ñaar ay meilleurs amis ngeen, war a toog, war a ñëw waxtaanante seen biir, mu ne la lii laa bëgg, boo ko mënulee nga ngir Yàlla ne ko mënuma ko. Bu ko defee foofu sa image day rafet. Mais quand à taxaw di tontonte di kiiwante, ci erreur la nekk, te lim def tegu ko fenn. Te Rox, yow wax ji ni mu commencé ba ni mu yeggee, wax ji nga ci wax sax dafa rafet, parce que loo xamante ne bii ñaari nit la nga ne non, ay xale lañ, nañ jéem a juboo wala ngeen xool noo leen àndaatee, loolu wax ju rafet la. Donc moom waroon na bañ a mën a empirer affaire bi bay dem di ko dugal ci ay chinap ak affaire yooyu ba affaire bi di am ampleur bi mu toll nii tey. Loolu nag laa waxoon laa ko ciy wax. Bu ko defee mu xoolaat entourage am, xoolaat tamit famem, bu mélanger associé business am ak famem, parce que ci daanu lay jóge. Te bu ko gars yi kii watul, parce que TikTok du métier, parce que bis day jot day daanu. Te bu boobaa moom bu daanoo, ñeneen ak ñeneen dañ dund, mais moom mu basé wu ci loolu day daanu. Donc war na xoolaat bu baax a baax a baax ni muy doxalee. Rox, bàyyi ma coupé ko foofu rek, parce que gars yi wax nañ daanaka lépp.
Ah, Black mu ngi noonu, loolu am na solo.
Te que aussi Fatou, dama lay lancer message: revoir tantal bu baax a baax sa doxalin ak sa communication, et que nga ñëwaat jéggalu wala nga def vidéo jéggalu, parce que sénégalais yi tamit dañ laa mere benn côté, parce que fi ñu la mere rek leen la mooy sénégalais yi man faale wu ma leen, considéré wu ma leen. Loolu c'est trop dit. Kuy ut base, ku nekk ca dëkk ngay utee base, bu ko defee nga mën a yegg feneen, parce que ku sa dëkk supporté rek, kooku foo dem fu nekk da ngay am ndam. Jaa ngeen jëf waay, siyaar bu wér.
Black, merci beaucoup Black. Ok, léegi Saalixaat siifal, après damay ñëw coupé ndax sonn naa nag.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp.
Sonn naa. Mbaaye nekku fi, ñi naan Mbaaye, Mbaaye nekku fi.
Rox, ma résumé rek.
Waa, ñëwal.
War a tëj. Man si kenn rek laa bëggoon accentuer tuuti, muy Fatou. Xam nga ku nekk si réseaux sociaux doo bañ ñu wax la. Doo bañ ñu critiquer, parce que yaa nekk si réseaux sociaux.
Dëgg la.
Soo toogoo nekk sa kër, kenn du la xam. Mais Fatou, elle a fait exprès jouer ko nii. Xam nga lu tax? Parce que elle savait bel et bien que su la posté pour riposte sa vidéo, di nga ko tontu. Kon loolu la ci bëggoon.
Mais communication dafa baax ci xale, surtout soo nekkee ci yenn milieu yi nga xaw a ragal tuut, xaw a am kersa. Am kersa mooy waru la ci diggante mag ak rakk, waru la me affiché di la xas wala di la wax saytaane. Ci respect ci xale bu am kersa waru ko def. Communication dafa baax. Gis nga ngaska mi ne da koy encadré, lenn nga ko war a encadré mooy ci communication ak savoir parler avec les gens te jox respect nit. Parce que fii fépp fu mu mën a dem ci àddina, mënul porter drapeau beneen dëkk bu dul drapeau Sénégal. Su defee challenge, ñëpp a koy aimé, ñëpp a koy setaan. Kon fii nit ñi soxorewuñu kenn, mais soo nekkee ci réseaux sociaux da ngay nangu critique, parce que critique mooy tax ngay avancer. Bébé Benta mi, lu ne lañ ko waxul ci réseaux sociaux yi, physique am sax dañ ko ci doon xas, mais tout le temps day respecter nit ñi, wax ak nit ñi correctement. Mais nit da ngay respecter nit, respecter ku la jox cër. Mag dafa baax, parce que su nekkee ci réseaux sociaux yi, xamoon na ne bu baax su génnee affiché de lii moo ko ciy fekk, te terewul bi nga live fee dafa nekkaat di defaat yeneen live. Mooy que man awma lu may rus, awma lu may ragal ci xale. Gis nga sénégalais dañ lay dangay wax benn wax ay at, ñu foog ne nit ñi bàyyi nañ ko xel, fàtte nañ la, musuñu la ko fàtte. Am na avenir buy dem ci kanamam, mi ngi liggéey, mi ngi def ay shooting am, ñëpp ñu ngi ko siy ñaanal jàmm ndax fierté la. Waaye na defaraat communication am, amaat la tête sur les épaules, xam ne xale la. Li gën a ñëw ci avenir am des na, te seen xuloo yi ndaw yi sax dafa ndaw. Man je pense que dans leur vie am na problème yu gën a sérieux yoo xam ne war nañ ko régler, te dina ñëw dans l'avenir, te instant bi lañ ko war a régler. Ku ci nekk am raison garder, am bàmmeelu biir seen diggante, am sutura te yéenante jàmm, bëggante, parce que li ñuy liggéey ñoo ko moom. Duñu fayeeku weer jox la, duñu fayeeku weer jox internet yi. Internet yi leen di seetaan tamit, ñun ñi nekk ci commentaire yi di leen like, di leen aimer. Suñ leen aimé wul woon, like ñu leen, duñu egsi fii. Mais tout le temps suñuy xas dañuy naan ñi nekk réseaux sociaux yi ñoo ñuy jaxase, mais ñun ñi nekk ci réseaux sociaux yi, ñun suñu leen dul woon follow, di leen aimer, di leen partager, duñu nekk dara ci àdduna bi, parce que nit ñi duñ leen xam. Képp yow mi taal sa live, nit ñi di la follow, di la aimer, même boo ci amul dara sax am na sedd xol, parce que toog à cette heure ay 20 000 personnes di la seetaan, ça te fait plaisir, parce que day wane ne yaa ngi jóge ci benn point, yaa ngi dem ci beneen point. Tim nag ñi nga xam ne nag mag yu ñàkk fayda yi nekk ci réseaux sociaux yi di ruuxale Faatu ci suba ba tey, nekk ci commentaire di leen ruuxale, nañ bàyyi fu ñu dem di fa guerre ay guerre. Kii xale la, lim joteeg Rox c'est autre chose. Bàyyi leen commentaire yi ngeen nekk di jaxase nit ñi. Bu leen may xale bi folie ba di ko defloo yenn yi. Xale la, na eggali liggéeyam, te ku ci nekk mu tàppe seen xol yi xool, parce que yenn yi c'est banal, lii dafa banal. Man je me dis que soo nekkee xarit sax ay affaire ñëw na ma shooting ak defal mu war ngeen dépasser level boobu. Wasalaam.
Merci beaucoup la Salixaat. Ah kon bokk Rox.
Yoo tàggatoo rek.
Tout est dit presque.
Maa ngi tëj waa.
Presque.
Rox, xaaral ma ñëw.
Li may waxaat rek.
Damaa sonn billaay, damaa bëgg a couper live bi, mënatuma, sonn naa nag, damaa gëmmentu.
Na Sénégalais yi génn si yi ñu nekk. Rox mooy.
Dëgg la.
Ñun Yàlla moo ñu boole ak yow. Duñu say jaam juddu, duñu say jëndal baax na. Mais dafa am lu ñu niroo.
Dëgg la.
Mooy ay nit.
Léegi nag pour rek appel bi dama ciy ñëw. Ndax rakkam jooju moom mooy duulal naan appel bi moom du nekkul woon moom si appel bi, ñaari nit ñoo nekk si appel bi.
Rox xaar suñu Daanelee rek, booy tëj, booy introduire nga leeralal nit ñi foofu noonu.
Non, man damay tëj léegi na, dama sonn, sama bopp bi day metti, damaa bëgg a fay live bi rek wax dëgg.
Live pour tontu Fatou.
Mina maa ngi lay bëgg.
Ne la Rox demal taal live pour saaga Fatou. Yow da nga ñëw, Fatou dem taf fële di la wax, yow nga ñëw toog fii di ko wax. Xale yi nga xam ne ñoom la joteel ñëw indi seen leeral fii ci panel bi, teg ko fi ñu déglu ko. Duñu ay dof, ñu ay jaay. Dama ne na xale yi xàmme kole. Ñu te gis ci moom personnalité. Fii nag kenn yéegu fi di profité di xas Fatou, parce que gisuñu ci moom lu ñuy xas, comme nim ñu koy waxee, ay maire lañu, duñu ay moromam. Waaye nekk ay maire yi nag terewulee ñu am suñuy droit, wala ñu xam lu ñu war a wax, wala bu ñu gisee ku tooñ ñu ne la yaa tooñ. Léegi nag yema tooñ ci loolu, da ngay ñëw di tooñ say moromu ndey, tooñ nga say morom ba dajal di tooñ say moromu ndey. Man de néew ma benn xale, bàyyi naa la ak Yàlla. Góor goo fi yónni yi nag mu ñëw bëgg a riita mbaleeg man fii, benn bu mu wax ma tegal ko ca juróom-ñeent mu yóbbu la ko muy 10. Man keroog wadd leen fekk na soccet jafandu. Man lu waay di wax xam naa ko, looy bëgg a wax xam naa ko.
Looy waaj a wax xam naa ko. Fii benn saytaane amu fi. Ñun amuñu benn cin boo xamante ne dañ koy taal teg ko ci gaz bi di xaar ceeb ñëw pour ñu sóor ko ci. Ñun bu rox su live fee, bu amee kaa ñu live, su amul kaa ñu live, bañ nañ ko ba tim nërmeelu la ñuy wax, dañuy nekk ci live ba 5 heures du matin di wax suñuy wax. Kon fii benn saytaane amu fi. Boo leen amee koo leen di régler, ngeen régler seen Faatu moomu, mu xam lu mu war a wax, xam fu mu war a yem, xam ne moomul dëkk bi, moomul réew mi. Ba tax mu ne dañ ko jox papier blanc, ko neex wax, na régler, loolooy dëgg.
Tamit dëgg neexul, mais 2024 bi tey fi nga yóbbu affaire bi baar bi, macha Allah, presque 28 000. Di gërëm say followers ak say nit, comme niñ ko waxee rek, bu la kenn yàqal say nit. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw demaat, kenn du leen gis, mais fonkal say nit, foo nekk ñu nekk fa, ñoom it fu ñu nekk nga nekk fa. Man mi aw ma jot, mais dama romb rek taxaw marqué, taxaw di déglu pour en cas. Di gërëm tim commentaire nag. Man moom, comme li ma leen wax, xajuma seen diggante ñooñu, xaw ma leen sax. Yow loo décider rek noonu la. Bu ñuy ànd ci jàmm, nañ ànd ci jàmm. Mais tamit dëgg neexul, Faatu boobu gaa yaa ngi koy laajte, xaw ma peut-être mi ngi live, gis naa gaa yi naan mi ngi live, mais man xaw ma ko, seetaanu ma ko. Maa ngi leen di nuyu yéen tam, yéen ñi may béggee di bind, yéen ñëpp, su ma limee juum, Nabouza, Mina, yéen ñëpp, yéen ñi may béggee. Jaajëf Rox, tàggu naa leen, jaajëf.
Waa kay, merci beaucoup Rox.
Jërëjëf. Man Adja, ñëwal.
Tout mu dem. Waa kay. Ma cousine.
Ok.
Ma cousine.
Mu ngi noonu kon, mu ngi noonu.
Ma cousine day nelaw.
Kon gars yi ñu def noonu, mu ngi noonu. Defe naa ni wax nañ lépp, man dama sonn. Léegi nag Fatou dulkatu Kumba Boy bee nekk ci fee naan ay appel, man moom dugguma ak moom, te li ma wax ak ki ne ñoom ki ne Njaay ak bébé Binta, foog naa ne yéen ñëpp dégg ngeen ko. Rakkam ji ne ñu ngi dul di telli telli, xam naa mu ngi noonu. Te nag mama naa acike instant bi, bis boo duggaatee ci man dama lay bàyyi, sa yaay laay récupérer, sa yaay laay récupérer. Non, non, bis bu ma duggate, foog naa ni coow li jeex na. Bu jeexul nag ci moom fi mu toll, sa yaay laay récupérer. Damay pare ci yow ndànk, teg la jël sa yaay. Kii naan Fatou on tem sa cottu ndey, génnal ndeyu laay xaama bloqué sa ndey dooma raam aca dégg.
Ah, bloqué koy.
Mu xaraam.
Danga kaa bloqué ba pare balaa maa bloqué.
Bloqué naa ko, mu ngi nii. Mu naan on tem dama nga teg ko xaj. Mu ngi noonu. Maa ngi leen di tàggu, caw caw.